Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokku internet Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñ mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu koy defee rek, spécial lamb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy jàmm gën, seet su jeune jàmm gën, ndax ku ne xam ne ne Siteu dafa jëm ci combat bu mag, combat royal dox ci diggante moom ak ki nga xamante ni mooy roi des arènes Modou Lo. Aïcha laa ci ànd saa su nekk, moo ne ci caméra bi, Aya moo ne ci waxukaay bi. Tey nag dalal nañ tarkindaay, ndax boo xoolee tarkindaay Aïcha nu ñu toogee, ku ne xam ne ñu ngi ci weeru koor, mais ñu ngi teg ci nu café gi di seeg di waajal jaamu Yàlla yi nga xamante ne des fois dañuy woor suba ba ngoon te du am lu ñu ndogoo, ñu teg café yi, suukar ko, def ci mburu, jox gaay ñu ndogu. Kon nag dañ leen di jaajëfal ci loolu, macha Allah. Aïcha, dama koy nuyu tarkindaa bi, jox ko mu nuyu, après ñu wéyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Sëñ bi, maa lay ziar.
Maa lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di leen ziar, di leen bëggee, di bëggee àdduna, di nuyu waa Diamaguène, di nuyu waa dëkk bi, di baal ñëpp ak oui, di baalu ñëpp ak di wax ni Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Tey ngeen teg café gi di seeg café pour que comme si que bu heure ndogu jotee ngeen xel ko jox ko jaamu Yàlla yi.
Waaw, lu leer. Fii moom dëkku Baye Fall la, bañ na ko ba tabla xaadim lañ wax. Chaque koor dañ koy def quoi. Chaque koor dañuy teg café, heure ndogu ñu partagé ndogu yi, yaatal ko quoi. Ndax ñun ay Baye Fall lañ, suñu lépp dañ koy partagé. Te xam nga loolu bu ñu demee ba koy def sax, Siteu moo ñu yokk doole sax si lu bëre. Waaw, ndax ku ko xam-xam ne moom nit social la. Nit social la. Waaw, day def lu baax si dëkk bi. Nag nekkatu fi, mi ngi États-Unis, mu bàyyi ñu fi, ñun tamit dañuy eggali mission am quoi. Si lañ nekk nii.
Boo xoolee Siteu da daan nekk fii, yéen ak ñoom ñiy segg café yi di jox di teral jaamu Yàlla yi, tey nekk fi, mais ba tey yéen ngi continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi.
Waaw, moo lay wan ne ñun benn lañ quoi, on est ensemble. Waaw, ndax tey jii Baye Fall Baye Fall rek la mun a doon quoi. Te ñun sàkkuwuñ lenn lu dul nekk Baye Fall. Barke Maam Seera Fall, luñ am dañ koy partager, bokk ko. Boo xoolee fii nii si kanam, heure ndogu rang bi day toll fii ba fee, xale yëpp fii lay ñëw ndogu see, jël si café. Waaw, loolu geste la quoi, te dañ ko yàgg def. Ñuy ñaan rek di ko teewee ay année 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 année, xéwal yi di gën a yokk. Ñu koy def chaque année muy yaatu.
Aïcha, am na solo, macha Allah. Mais boo xoolee dañu gis kaawu Mama Lamine, ndax ku ne xam na ni dafa déclaré na bàyyi na bëre, mais depuis loolu dégguñu ci Siteu, Siteu wax ko ci. En même temps ñu ne Siteu jàppale ko ci li nga xamante ne mooy problème am, ndax gis nañ yaayam feebar na, mu am problème mu 20 000 francs, wax ko benn promoteur, mais comme si que promoteur bi jàppale wu ko. Te bi ngeen ciy dégg Siteu tey ñu ne Siteu jàppale ko, en tant que ñoo xam ne ay tarkindaa, tey lan ngeen yëg?
Waaw, ginnaaw wax boobu moom dama si sawar di wax quoi, ndax tubaab xamul nettali quoi, preuve la xam. Te man dama si fekkee lu bëri. Yaay Mama Lamine suñu yaay la, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Mais Siteu man dama fekkee mu jàppale Mama Lamine si lu bëri. Tey jii Mama Lamine bu tëbee tëb wax loolu, non, war na génnaat moom nu xamal ni carrément sénégalais yi moom loolu noonu dafa waxee àll, mais Siteu da ko yàgg a jàppale si lépp. Siteu defal na Mama Lamine loo xamante ne amul kenn ku mu ko defal si tarkindaay. Man fekkee naa te man mun naa seede. Ba si combat Mama Lamine bii njëkk, Mama Lamine la wax? Siteu rek a ma jàppale. Siteu moom woo ne ma wëcc dajaleel gaa yëpp na ñëpp génn jàppale Mama Lamine. Kon tey jii Mama Lamine bu tourné ne Siteu jàppale ko foofu, maanaam waxul lu am quoi. Man si nu ma ko mën a waxee, Mama Lamine suñu gaañ la, duñ ko yàq see internet. Ndax tey jii live dafa dépassé nit ngay ànd ak moom, yaa ngi dégg, nga bugg a xëy un beau jour bu ko wax si moom lu ñaaw. Mama Lamine na xam ne moom jàmbaar la. Am na yoo xam ne ñun nag man xàmmeetuma ko, man wëcc xàmmeetuma Mama Lamine. Waaw, parce que dafa communiquer communication boo xamante ne nii am na benn côté boo xam dafa waxee foo xam ne lu mu wax noonu dara amu si. Mama Lamine boo ubbee bataam ay yëre Siteu rek nga siy fekk. Ñun Siteu xam nañ fu mu teg Mama Lamine. Yow kuy yëkkati ay 30 et quelques millions di ko tabaxal sa gaayan bu gaañu, nga jëndal ko kër, xam nga ne kon kooku amoo problème joxe 20 000. Man ñaata yoon laa fekkee Siteu di ko envoyé xaalis? Moom Mama Lamine. Barke Seydina Mouhamed, du benn yoon, du ñaari yoon. Oto Siteu bee ba yaayam feebaree yëpp, Mama Lamine moo ko yor. Oto baa ngi ne dafa yàqu.
Siteu amul benn gaanam boo xamante ne nii pour mu jox la oto bii sax, oto bi da kaa bëgg. Mais bu demee ba jox yëkkati Mama Lamine oto bi, kon am na fu mu ko teg. Kon Mama Lamine buy communiquer na xam nu muy communiquer. Mama Lamine buy wax na xam nu muy waxee. Bu soxlaa ñu jàppale ko, na wax dañ maa jàppale, mais bul ne gars yi dañ ko seetaan. Mama Lamine, Siteu musu ko seetaan si dara. Man dama si fekkee sama bët. Te Mama Lamine bu toogoon ma toog ma wax ko mu dégg. Yaa ngi dégg? Na bàyyi yu muy wax quoi. Yaa ngi dégg? Ñun nag ñoo far quoi. Lu am yeneen secteur du am fii. Ñun jàmm gën benn lañ xam. Yaa ngi dégg? Influenceur yooyu muy déglu na leen bàyyi quoi. Na bàyyi influenceur yooyu muy déglu, mu xalaataat, mu toogaat, mu yeddaat boppam, mu xam ne moom loolu mu wax noonu dara amu si. Dama fekkee quoi. Du benn yoon, du ñaari yoon. Siteu di ko jàppale. Barki Seydina ma ku dee ak sa bàmmeel. Kon Mama Lamine bu taxawee ne yaayam problème 20 000, Mama Lamine moom problème 20 000 sax waru ko mun a të moom Mama Lamine.
Mais mën na ko tamit bañ a am de.
Non, Mama Lamine téléphone bu mu yor ñaata lay jar? Mun téléphone bu mu yor lu mu dee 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 mun na ko jaayee 100 000 wala 200 000, nga faj sa soxla, kenn du la xamal dara. Tamit Mama Lamine.
Est-ce que tamit téléphone bi mën na ko jaay?
Waaw, non, dama lay wax comme par exemple alal du faj dee, gàcce lay faj. Alal du faj dee, gàcce lay faj. Ñun Mama Lamine bu ñu koy yàqee nii suñu bopp la ñuy yàq. Mais maanaam mënoon nañ taxaw fii nii si média bi nii wax ko luñ saf. Parce que Seydina ma te dara du xew, du si mun tous. Mais loolu noonu bu ñu ko defee ñun suñu bopp la ñuy yàq. Mais nu muy communiquer ak lu mu wax, non, loolu du live bi quoi, àdduna du doxee noonu. Donte nit dimbali na la benn fan sax, waroo ko xalab quoi. Waaw, surtout maa koo xamante dafa yàgg sonn si yow. Ngeen yàgg dund lu ne. Kon nay nice quoi. Barke alxuraan, man xam naa Siteu bu baax. Siteu gaan, Siteu lu ne lay def si dëkk bi. Suñu armée yi da doon taa ñaata at. Siteu maa ñëw romb armée yi, vidéo ko, ñëw wan ko ko. Mu toog si kaw yaramam daw na ma wëcc fii ak suba damay xam dinaa dugg si dëkk bi li jënd pompe. Ñëw génnee 30 pompe. Jàmm gën bu musaan taw fépp fépp ndox lay doon. Mais tey ji bu tawee boo xëyee da nga fi dootoo fi gis ndox. Ndax Siteu. Barki Demba Ndiaye, ñaata xale lañ jongal si àdduna bi? Ñaata xale? Mais tamit am na loo xam nit bu koy def si dëkk bi. Maanaam yow nga bugg a taxaw ne problème 20 000 te mu nekk sa nit. Non, kon ñu bëri war nañ xoolaat quoi.
Mais wëcc su ma la déggee day mel ne ko fi nga waxee communication bi Mama Lamine communiqué moo la neexul. Sànq yaa ngi wax que ni moo Siteu am na yenn liens yu ñu seq, mës nga ñëw toog Siteu am benn xaas ba mu ko jox, loolu ban problème?
Waaye déggoo lu mu la wax, du benn yoon, du ñaari yoon. Barki Seydina Mohamed, man mun naa seede loolu. Mama Lamine, Siteu taxawu na ko fépp. Billaay wallaay taalaay, mais gémmiñ bu waxul dëgg rek day wax fen. Te man déggoo lu mu la wax, muy Mama Lamine muy Siteu, ñoom ñëpp damay ànd ak ñoom si dëgg. Ndax ñoom ñëpp samay nit lañ, mais ku si wàcc yoon dama lay wax da nga wàcc yoon. Mama Lamine dafa xaw a wàcc yoon.
Xam nga ne dafa xaw a wàcc yoon.
Mama Lamine, Siteu gaynam la. Mama Lamine, Siteu defal na ko lu ne. Barke alxuraani karim, Serif Seexu Mama Lamine. Siteu barke alxu Serif Baye Fall la, kooku jàmbaar la, champion la. Yàlla na Yàlla teggi natam boobu. Serif, yàlla na Yàlla teggi natam boobu. Ndax man Serif dama yàgg toog ak moom di gis muy dund ay gestes yoo xamante ne nii. Non, bu ko Yàlla fayee xolam nii, wër na sëñ Bamba day génnaat nii. Man xam naa loolu.
Sànq yaa ngi wax que ni Mama Lamine, Siteu oto bi moom la ko joxoon, mais dégg nañ ci information ñu ne Mama Lamine bi ñu ko joxee oto bi moo yàq oto Siteu.
Non, oto bi sax loolu garaaw, loolu moo Siteu la. Mais maanaam comme cadre fu may waxee, oto baa ngi nii, caabi ji ba léegi mu ngi si kër gi. Oto bi foog ñu defaat si xaalis bëri pour mu baax.
Mais Siteu daf ko joxoon pour la mu ci daw ay courses.
Pour mu siy daw ay coursam di si yóbbu yaayam hôpital.
Yaayam yóbbu hôpital.
Waaw, mais tamit ku la defal loolu yëpp tey jii, xam nga tamit ak yeneen ak yeneen tamit yow booy wax.
Amul woon problème mu xaalis, comme si que hôpital boo fa demee tey léeg-léeg da ngay dagg ticket, ticket bi dafa cher, ordonnance bu heure boo xëyee dañuy jënd ñëw jox la. Est-ce que tamit Siteu, yaa ngi wax que ni moo ko joxoon oto pour mu ci daw yenn courses yi, mais est-ce que jotu mu benn somme jox ko comme sa diggante
Non, yëkkati na somme, yëkkati na somme jox ko, yëkkati waat somme jox ko, mais tamit.
Ci feebaru yaayam.
Si feebaru yaayam bi. Yaa ngi dégg, Siteu yàgg na jàppale Mama Lamine si lu bëri. Man ma taxaw di fekkee. Kon tey jii Mama Lamine bu taxawee ne kenn jàppale wu ko, kon tey jii moom day wax lu ko neex. Mais man dama taxaw Siteu di ko jàppale. Moom Mama Lamine mi ngi may dégg, te bu ma déggee dina xam ne man lu may wax taxuma si daraay caaxaan. Loolu dafa leer, dafa am. Tamit bu mu ñàkk rek di nekk si dëkk bi gaayan bu ko wax ay wax yoo xam day ëpp. Mama Lamine mun na doon lu ne si kaw mu gëm boppam. Te mbër day am gétt. Mbër, Mama Lamine mi ngi may dégg, mbër da ngay am gétt, da ngay ñëw sa base nga toog nga uuf suul tànk yi gérer gars yi topp sa ginnaaw. Nga mel ni nga meloon yow. Mama Lamine fii bu musaan jug dëkk bi ñëppay jug. Mais na xoolaat boppam, na xoolaat boppam.
Moom magum jëmm la, bu toogee yeddaat boppam, xoolaat boppam. Non, dina xam lu koy jëmale kanam te dina si nekk. Mu bàyyi yooyu muy wax. Fii jàmm gën tarkindaay bañ dalee ànd ba léegi mosoo gis ñuy yàqante suñu biir ñun si ay réseaux sociaux. Te yooyu dafa ñaaw. Barke alxuraani karim.
Est-ce que tamit yéen tarkindaay bi loolu amee, yéen amu leen woon benn fond boo xam ne amoon ngeen ko, ngeen dajale ko jox ko ki nga xamante ne mooy Mama Lamine?
Mama Lamine kooku déggoolum la, kooku ñun ak moom déggoolum la. Am na yoo xam ne sax nice nit doo ko def di ko wax. Mama Lamine suñu deret la. Yaay rek moom mooy ñun, ñun ñooy man. Mais kon am na yoo xamante ne nii man pour demee ba koy wax, non, war na sax taxaw ne man Siteu jàppale na ma. Waaw, ndax Waaw, loolu dëgg la.
Taqe rek moo ko jàppale.
Waaw, loolu moom moo ko wax, mais man dama fekkee Siteu jàppale ko. Fekkee ma keneen, man Siteu laa fekkee mu jàppale ko, du benn yoon du ñaari yoon. Moom Mama Lamine Siteu jàppale na ko si lépp, na taxaw mu wax loolu. Ndax nit bu la jàppalee da nga koy wax. Yee, waaw kay.
Mais ni décès bi amee nii, ñu jékki-jékki ñu ne yaayam dafa gaañu, problème mu 20 000 francs, est-ce que tamit loolu du defetu Siteu?
Non, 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 loolu sax man débat boobu bëgguma si wax sax, ndax Mama Lamine bu dul Siteu sax am na ay mag, am na ay mag, am na ay rax. Mama Lamine seen waa kër. Waaw, dëgg la, si ginnaaw Siteu, mais Mama Lamine seen waa kër amuñu problème mu 20 000. Loolu moom moo ko wax. Mama Lamine seen kër ay kilifa ñoo fa nekk, ay nit yu baax yu nangoo liggéey. Kër googu problème 20 000 duñ ko am. Non, non, nañ wax leneen. Waaw kay, ay magam ñu ngi si kër gi di liggéey ak ay raxam. Ñooñu amuñu problème 20 000. Non, non, duñ ko am.
Mais est-ce que mbër yi des fois dañuy faral di wax naan mbër oto bu yàqu la, soo ko poussé mu dem bàyyi la fa. Des fois àndu mbër yi en tant que koo xam ne Mama Lamine muy Siteu ak keneen ak keneen ñoo xam ñu ngi ci biir écurie bi, àndu mbër yi des fois ni muy mel ni, est-ce que tamit loolu jaadu?
Dafa jaadu. Ñun Siteu bañ dalee ànd ak moom ba léegi ñu ngi si dugg suñu 28 ans. Kon kooku gor la. Ba ñu ànd ak Siteu 250 la. Ba léegi mosuñu wan lu ñaaw. Saa su ne mi ngi ñuy jàppale. Ñun ñu bëri si ñu newoon, Siteu moo ñu si génnee, teg ñu si ak suñu toog casé wu daas. Yaa ngi dégg? Kon kooku ñun amuñu fayam, dañ koy sant di ko gërëm. Fii mbër yu war Siteu bokk si de. Barki Seydina Siteu ñu mu doon àndal, boo xoolee ñu ko wër booy toog nii yëpp, ñoog Siteu ñoo judandoo, foowandoo, àndandoo mbapat si lépp. Bañ na ko ba café bi dañoo bàyyi fépp ñëw ba buntu gàllem. Bu doon war kon duñ fi teg café gi. Kooku Baye Fall la. Barki maam Seera Fall. Waaw, du wax lu ñaaw. Siteu mosoo ko dégg mu toog si réseaux sociaux di yàq nit. Non, non. Waaw. Siteu day xam ni sax yow mii déggoo lu mu la wax de. Tegoo ko si yoon sax, déggoo lu ma bu la mënul wax jàmbaar li yëg lii ak lii. Déggoo lu mu la wax, naaj dina la bëggee jox la sa wàccu waaye. Te doomu aadama noonu ngay doxee. Moo tax ñun dañuy roy si moom si loolu. Yee, xamuluñ ko dara lu dul def lu baax. Waaw. Jàppalul kenn mer. Wër na maam Seera Fall, Siteu yaa koy waxal lu ñaaw, bu suba bul xëyee bu la rombee da lay jox ñaari loxo. Waaw, ndax moom Baye Fall la ko waa. Mais ñun nañu rafetal lépp gaan.
Mais wucc après bi nga toogee gis Mama Lamine ni mu communiqué ne bàyyi na bëre, en tant que koo xam dafa doon nekk ci ginnaaw Siteu. Foo gis Mama Lamine gin fa Siteu, gis nañ combat bi passé tax contre ki nga xamante mooy Garga. Combat bi mujjul am. Mais gis nañ tamit ni ko Siteu taxawoon ci ki nga xamante ne mooy ci ko bi nga toogee dégg communication Mama Lamine ne bàyyi na bëre, après lan nga yëg?
Non, loolu moom moo xalaat décision am rek, mais moom na suul tànk yi rek bañ a bàyyi. Yaa ngi dégg? Na suul tànk yi, xam ne moom mbër la, mbër moo koy may. Bu bàyyee bëre la lay def? Te mu yor jabar, nee na daa bëgg a dimbali seen waa kër. Mais bu bàyyee bëre la lay def? Te si bëre la ko ñëpp xamee.
Parce que nee na làmb bëggante wuñ, dañuy ànd nii rek.
Non.
Ànd bi sincère.
Non, làmb bëggante nañ. Ñun moom fii moom déggoo lu mu la wax, ñun ñëpp benn lañ. Ñun ñëpp benn lañ, dañoo bëggante. Boo laalee kii laal nga kële. On est ensemble. Loolu yeneen side la am, mais amul jàmm gën. Jàmm gën ñëpp benn lañ. Waaw, ku ko bëgg a xaaj loolu nag, yow yaay dem nga toog nga xaar, nga bàyyi ñoog suñu jàmm gën. Ñu jàmm gën bu neexee ñu ngi jàmm gën. Chaque jour ñu ngi jàmm gën. Waaw, dawuñu si dara, jàmm gën rek la ñuy topp. Waaw, nice.
Looy wax Mama Lamine comme ni mu communiqué? Peut-être nee nga communication bi baaxul, li mu wax waru ko wax, ndax seq naa moom ay Siteu ay liens yu bëree bëri. Tey ba amoon loo koy en tant
Lu ma koy wax mooy maanaam loolu mu wax noonu na ko regretté quoi, erreur la quoi. Tey jii nit bu même bu dee benn fan sax boo leen ko séqee teraanga rek, loolu mu la defal noonu bu ko mos a fàtte quoi. Te moog Siteu ay lonko lañ, ay waay lañ. Amaana sax ñun ba ñuy nekk ak Siteu, Mama Lamine nekkul ak Siteu. Yaa ngi dégg? Ñun ba ñuy fréquenté Siteu di ànd ak Siteu, Mama Lamine nekkul ak Siteu. Yaa ngi dégg? Mais ñoom ñaar dund nañ loo xamante ne lu naay sax. Kon nañ ko rafetal quoi, ñu bàyyi wax ji. Am na détails yu sew yoo xamante ne nii xam nga rek baaxul quoi, surtout ment sax góor. Waaw.
Dem nañu ba dégg ko benn instant mu ne bi yaayam feebaree woo na ay promoteur pour bëgg bëre, combat bu ñu ko jox sax mënoon na ko bëre, mais promoteur daf ko heure bu koy naan ko tey suba, tey suba, ba après yaayam gaañu.
Waaw, xëy na loolu moog promoteur yi la. Man Mama Lamine combat am bu mujj nii Boo xoolee maa moom ñoo nekkoon, ñoo bokkoon fenn fi ñu doon fanaan. Appartement cité bi. Man la ko cité joxoon, fa lañ doon fanaan, fa la ñëw ñuy préparé. Wër na Serigne Bamba, ñu ànd si lépp gaayen. Wër na alxuraan si lépp. Waaw, man sama waay la de, mais dafa wàcc yoon. Waaw.
Mais lan la communiqué lu la naq?
Non, xam nga rek Mama Lamine man mooy loolu. Mama Lamine xam nga rek yàlla baax na ko waa. Wër na Serigne Bamba, mais tamit du yoon quoi. Waaw, barki alxuraani karim. Waaw, na gën a defaraat toogaanam. Waaw, xam ne instant yii nag ñun jàmm gën daa am si luñ nekk waa. Ñoo jub si combat royal. Royal. Waaw, ñun si loolu lañ nekk. Te ñun Siteu bañ koy formé nii, formé wuñ ko ay mbëru huitième de finale de. Mbëru final lañ ko formé. Indi roi bi jàmm gën. Loolu kese la desal jàmbaar yi. Te ñun si loolu slogan bi loolu la, si la ñuy xëy di si dox. Ba roi bi ñëw fii si digg ñànkatang bi ñu samp ko fi. Waaw. Barki alxuraan, suñu objectif loolu la. Waaw.
Macha Allah, merci beaucoup, jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Ay ca ñu gis beneen jàmbaar rek ñu toog ak moom.
Thier, waaw.
Thier, Thier ñëwal. Thier ñëwal ñu waxtaanee ko wëcc waa ayca wëcc ba tey waa ayca déplacé wu leen ñu waxtaan rek mu daal di neex, ndax nee naa la tey Aïcha jàmm gën la ñuy ñëw ci café gi du mën a ñàkk, ndax li ñuy faral di wax rek lu mënta ñàkk faaw mu am. Nee naa la affaire bi kenn ku ci nekk rek xaj nga ci, ndax ñun li ñuy faral def rek dañuy yaatal. Dakar People noonu lay dundee ak tarkindaay. Nee naa la tey nag ci tarkindaay lañ ñëw, tarkindaay ay ñu seet si leen waxtaanoon ci li nga xamante ne mooy préparation combat ak Siteu bi, ndax ku ne xam ne tarkindaay ñooy neexal journée yi. Ñoom nee naa la bu ñu xasee ba ne der ñëpp a leen di déglu. Ñu yàgg a topp Siteu nag, macha Allah, yàgg koo dooleel, yàgg koo fonk, yàgg koo bëgg, di ko supporter ci lu mën a am dañ koy topp. Ñoom nag lañ fekk si fi nga xamante ne mooy jàmm gën, waxtaan ak ñoom ci li nga xam mooy préparation combat Modou Lo ak Siteu bi, ndax depuis loolu ay sa dégguñu ne gis nañ sax waa Parcelle des fois ñu sànni bal toog, mais ñoom ba tey dégguñu lan moo tax tekk tekkaaral bi ñoom ñu toog gisuñu leen. Ay ca sëñ bi nuyu naa la ci.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Serigne Touba.
Mais seen tekk tekkaaral bi pour lan la?
Tekk tekkaaral bi, ah, da ngay laaj sa mbokk journaliste yi yor Sidi.
Ah, dégguñu leen de.
Ñoom boobu ba léegi ñëwuñ fi ñëw ndax seen i wax.
Waa Parcelle yaa ngi sànni ay bal de.
Non, sa mbokk journaliste yi, sa mbokk Sidi yi. Yor benn caméra, benn micro. Ñu leen di fay ñuy yàq. Ñooñu ngay laaj ni ñuy demee Parcelle, lan moo tax mënuñu koo duggee jàmm gën.
Mais dafa am ñoo xam ne dañ leen jox micro di leen fay ñuy.
Non, ay Modou Anta, man dama jaar tudd ay Fadam, ay Bukar, Lambaloog. Ñooñu fii jàmm gën ku fi dugg si dañ lay noq.
Lu tax nga wax loolu?
Ñoom ay yàqatu der lañ, baaxuñu. Nit ki mënul reyante laay fam di góorgóorlu, di jéem, di jéem, ñu naan du dem, di jéem, ñu naan du dem, di jéem ba yegg war a bëreeg roi. Ku nekk taxaw naan combat bi du combat. Mais Siteu moom soxla woon combat boobu de. Combat Balla Gaye la soxla woon.
Dëgg la, moom la doon wax sax.
Moom la soxla woon moom. Waxul woon sax ay waxi Modou Lo. Mun nga dégg-dégg. Ñoom ñoo wiiri wiiri Balla Gaye kayiti kayiti jël nax bi jox ko nax bi. Moom mu dem nekk si dof boo xamante ne nii kenn xamul qu'est-ce qui se passe. Ba pare maa ngi dégg benn kii am, xaw ma kësam la, xaw ma kësu tafaatin paa boobu noonu, sikkim bi weex nii. Toog naan Siteu amul dara si làmb ji. Nit ku góorgóorlu ba yegg si fu muy yegg si. Ñuy wër di yàq ay Fadam, ay Bugar yi nii. Buuse. Ñoom nañ jëm Géejawaay, Parcelle rek. Jàmm gën moom ñun ñoo fi nekk. Bu ndugal Siteu ñoo fi nekk, ñoo fa woon moom. Ba dara dul dara ñoo fa woon ba làmb fekk ñu si ba tey ñu war a bëri roi. Ñoom ñuy wër di yàq. Ñu ngi leen di déglu nag ñoom di leen xaar. Suñu territoire ku fi dugg si ñooñ ma la wax ñooñu dañ leen nokku.
Mais Thier, pourquoi nga zibilé journaliste yi? Ndax gis nañ, xaaral, gis nañ que ni ñoom seen liggéey la ñuy def comme ñun ni ñuy defee seen liggéey, ndax buñ toogee ci télé am nañ droit wax liñ bëgg a wax, mais pourquoi yéen ngay zibilé journaliste?
Mais booy liggéey da ngay yem sa liggéey.
Lan lañ def lu débordé?
Sa liggéey mënoo si yem, yemoo si sa liggéey nga tourné waat naan combat bi du combat, Modou warul def lii, lii combat combine, combat combine bi yéen a ko def si bopp askan bi yéen.
Pourtant ñoom li ñu wax loolu dara nekku si.
Non.
Anta day wax ci
Non, ankay dara ngi si loolu yàq la, déedéet, ñooñu wax non, ñooñu non nekk ñun luy wax lu rafet.
Ah, mais li ñu wax nag pourtant.
Barke maam Seera Fall.
Amee droit wax loolu.
Barke maam Seera Fall, nekk ñu wax lu rafet, ñooñu noonu dañuy wax pour yàq, dañoo bëggoon yàq combat bi, détenir combat bi. Mais ba Modou Lo ñëwee toog wax leen li nekk si moom la ñuy doog a nungu ni lii combat bi ndekete combat la. Ñun Modou Lo ñun ñëpp ko doon supporter.
Mais pourquoi yow?
Ba tey nii ma la wax de, ba tey nii ma la wax, Modou Lo bu bëri Siteu ba pare damay continuer supporter ko, ndax moom laa bëgg ba may booy ba tey moom laa mos a supporter. Ñun lépp lu ñuy wax mooy yàqkat yi la ñuy waxal. Ñoom nañ toog fi ñuy toog di yàq rek. Woo nañ leen téléphone, ku si nekk sa numéro mi ngi fii, woo nañ la, wax nañ leen liñ la wax, moo tax kenn ñëwul dugg fii.
Mais bu ñu amee seen liggéey day ñëw des.
Non.
Yéen mënu leen a tere ñoom ñu dugg.
Fii ñoom duñ ko fi defee.
Lu tax duñ ko fi defee?
Ba boobu nañ fay yegg. Boo bonee soxor kay da ngay dem maanaam feneen feneen foo xamante ni mën nga fa amee say kii waay. Ñi mën a wax bëri na. Ñi mën a wax bëri na, kër mbër yi bëri na. Du kër Siteu kese fi nekk pour l'instant.
Pour l'instant te lu ñuy wax sunu mbër, xam lañ ko jàppale instant bi mu nekk si boppam, ànd ak conscience am. Bu ko dara yàqal, gisuñu dara loo xamante ni mbër mi moom mun na ko yàqal. Mbër mi xanaa déggu àdduna bu ko topp. Barki alxuraan yi, billaay wala egg ko fii. Lépp moom da koy gérer si boppam. Wax yi ngay dégg fan yi ak wax yooyu yëpp ay waxi góor jigéen la. Góor jigéen moom bu dee wax moom di yàq, da ngay xam ne day yàq. Mais góor jigéen boobu ñun duñ ko yàq. Ñun duñ ko yàq. Li ñu xam si moom moo gën a metti fop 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 double bi te waxuñu ko. Laa la wax kooku noonu li ko Siteu defal, barki alxuraanul karim, defu ko nit. Te 2014 la commencé ànd ak Siteu. Moom li war a ànd bi sax mooy bokk lamsaar. Moom faw ndaw ak Siteu dunduñu sax dundulee. Maanaam Siteu kooku dafa ñëw mu teg ko sunu kaw. Mais tey jii nag moom dina ko yenil boppam te kenn du ko wax. Ñun ñu war a jooy, war a jooy, war a xaru, jooyuñu. Ñun ñu yóbbu suñu kër du Siteu moo ñu koy jox, te ñun Siteu la ñuy topp ba fajar. Joxuñu lu ñu yóbbu suñu kër, joxuñu dara, defaluñu dara ñun ñii. Mais ñun bëgg-bëgg bu ñu am si moom, bëgg-bëgg bu ñu am si moom ak yéen ak fawandoo, ñun xooluñu si moom xaalis. Booy xool si moom xaalis pour ñëw, bu yóbboo nga ñibbi. Ñu la gën a sonn nga fi fekk. Te waxuñu bu ñuy dee dañuy ànd ak sunu ngor. Góor yàlla da ngay ànd ak sa ngor. Maama Lamine góor yàlla da koo teggi teg ko fële, dénkaane ko. Da wut musóor, wut kol, wut leget, dem marché ndugu ji.
Musóor na.
Non, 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 billaay wala Barke Seydina Muhammad, daa war a ndugu ji.
Góor nag. Lu muy ndugg ji nag?
Daa war a musóoru, billaay wallaay, daa war a musóoru sol kii waay la ko waxee. Waaw, merci, tey baas mu ñëw Siteu ñëw ko tey baas mu sol ko dem ndugu ji.
Ku dugal loolu kan la?
Waaw, moom loolu la yellool moom. Musóoru jël leget dem ndugu ji, loolu la yellool moom Mama Lamine fi mu nekk nii. Man damay wax tur bi si dëgg bi. Ñun kenn moomuñu. Yàlla kese lañ yaakaar, moom lañ ragal. Mama Lamine affaire yàq der yooyu muy def di ko wax na ko bàyyi.
Mais Siteu bu ko jàppalewul amul droit toog.
Barki Serigne Sidi Mbacke bu ma yaakaar ak waxtu yàlla bii, man Siteu ji du 100 francs lu ma jox, du lu du moo may wax loo de. Barki alxuraan boobu ba léegi maa ngi moom déggante wuñ sax bi mu demee Amérique ba léegi wala si yenn wax yi. Mais Mama Lamine bu waxee loolu day fen. Barki alxuraan day duul. Man maa ko ñemee wax, maa koy wax. Day duul, lu mu wax yëpp amut. Barki billaahi wallaahi wa taalaahi, amul lenn lu loo xamante ni nii lu si nekk dëgg la. Billaahi wallaahi wa taalaahi laa la waxal ni amul lenn lu si nekk dëgg.
Yow fan nga mës a fekke Siteu di ko jàppale?
Waaye yow ñun bu ñu neexoon fii nii appartement Siteu dañ fi fanaan ak moom, di yeewandoo ak moom, di defandoo lépp, mais dañoo yor soxna, yore doom, li ñu yóbbu suñu kër tamit. Ah, même Siteu mënuñoo jox lu ñu amulul suñu bopp. Doomu aadama bi, ah, da ngay gëm sa bopp. Fii nii nit mënu laa jox milliard ba nga tekki si milliard boobu. Boo ko dee teg di ko lekk day jeex, bu yàgg da ngay torox. Moom mbër la, moroomam mbër la, ay moroom yi mbër fi nekk sonn comme moom, te ñu leen gën a métti le, te ñu ngi koy meññee di bëre, di takkale, di ñëwaat. Xalal Zarko war naa yee ñëpp. Zarko 7 ans la def Europe, ñëwaat tee làmb ji. Moom bu bàyyee bëre boppam la, mu ñëwaat si làmb boppam la, loolu affaire am la. Mais tooñ na seen waa kër. Barki alxuraan, tooñ na magam yu jigéen, tooñ na magam yu góor, tooñ na ay rakam, ba pare tooñ na seexam. Barki alxuraanul karim, seexam moo ko gën a nekk Baay Faal. Bokkuñu sax, bokkuñu ñoom ñaar. Barki alxuraanul karim, bokkuñu doxin. Kii nii la dem, kii dem nii. Ñun xam nañ si dara bu baax, ñun xam nañ si dara. Maama leen bàyyi bëre boobu mu wax nekkul lu bees moom. Moom lu mu doon ñaan yàlla am visa bàyyi bëre, yàgg nañu koo wax ñun ñii. Kon bu bàyyee bëre affaire am la, joxuñu. Nekkul suñu kër la yóbbu, nekkul kër kenn la yóbbu, seen kër lay yóbbu. Te këram dafa dara sërif ba lay def lépp, mu ngi nekk ba feene, yàlla na ko fi yàlla génnee. Foofu ñuy bañ a tudd, mi ngi foofu. Du tee may joxe këram la fa nekk mooy fay weer bu dee lu yaas. Moom mun naa toog weer du ñëw këram. Nañ bàyyi appartement yi ñu nekk di suus. Ñoom ak mbër yeeg ñoom ñëpp ñi ñuy nekkal foofu parcelle, appartement yi fu ne la ñuy wër di suus ak lu nekk ñu si dugg. Mi ngi tooñ seexam naan gaa yi ko jox suus di ko miine. Mi ngi tooñ seexam. Seexam même bu dee def loolu tamit ñun xamuñ luñ ko. Ñun lu baax lañ xam si moom. Man antenne moo ko dal bu mu tooñ seexam naan suus. Suus bi moom na ko tourné si boppam. Na ni moom moo mooy suus, moom si boppam mooy suus. Na bañ a tooñ seexam. Li mu wax nag, ñun wax dëgg yàlla, ñun ak seexam, mook seexam ñoo bokk ndey ak baay. Mais ñun dëgg bi la ñuy wax, bokkuñu dara, mais ñoo bokk Serigne Touba, ñoo bokk yàlla, ñoo bokk fu ñu jëm, ñoo bokk fu ñuy nekk tamit. Ku làkk kaanamu ran.
Mais su ma la déggee Thier, communication bi mu def baaxul.
Dara baaxu si, ay day kase la, ay duuluy kase.
Barke Serigne Sidi Mbacke bu ma yaakaar. Sénégal juróom-ñaar, booy jàpp ko mun a dul, jàppal Mama Lamine. Booy jàpp jaam, jàppal Mama Lamine. Barke Alxuraanul Karim, li ñu xam si moom bu ñu ko waxoon, li journaliste yi di wax nii yeeg ñëpp, buñ li ñu xam si moom bu ñu ko waxoon, barke Alxuraan, àdduna taf seen gémmiñ xam ni kii jàmbaar bi muy woote newul si moom. Jàmbaar du doxee comme noonu, jàmbaar du def loolu. Moom du jàmbaar, day jàmbaar jàmbaarlu. Booy bu ndaw la. Même yow dëkk bi lu mu met fii nii, ma xam ne ku fi sa baay deewul, sa yaay dee wala sa mag dee wala sa doom dee wala sa jabar dee. Laa la wax tey jii nii non bilaay min seytaan.
Mais est-ce que bu ñu waxtaanee Thier li mu wax ne Siteu jàppale, est-ce que du defetu Siteu? Bu ñu waxtaanee Thier li mu wax ne Siteu jàppale woo ko, est-ce que du defetu Siteu?
Amul benn defet bu Siteu di am ci diggante ak moom ak Siteu.
Mais foo gis Mama Lamine yaa ngi fay
Man sama yaay yàgg naa feebar, Siteu xam na ko, musuma ñëw sama ni ko ordonnance. Sama jabar man mii damay soxla, du ma ñëw si moom. Nit ki da ngay jéem a góorgóorlu sa bopp chaque jour. Góor sax bu lay defal sax nga koy encaissé sax, bu ñàkkee xam nga yow looy nekk nga musóoru. Li ma lay wax sànq rek, musóoru, jéem a nekk si kër gi febeere, ndax nu nga woo def dara. Góor chaque jour mu lay jàppale. Ah looy def góor goo xamante ni yow tey bu neexee tey nga encaissé, bu la joxee tey suba, dëgg Yàlla milliardaire bi sax bii maye chaque jour kii waay 100 000 100 000, barke Alxuraan, nekkul toujours la koy may, nekkul toujours lay yor. Même 20 000 yooyu muy wax sax, même sax bu nekkee dëgg sax, Siteu bu ko yorul tamit yoru ko la koy wax.
Mais pourquoi yéen Tarkindaa dajalewu leen 20 millions jox ko?
Ñun Tarkindaay, barke Alxuraanul karim, bu ñu ko waxoon ñu takkale ko jox ko. Mais ñun cas bi ko dal, ñun ñii di wax ak yow, ñun ñi ngay sunu yaay, Yàlla fi Yàlla bàyyi ba si kanam, suñu papa gaañu na. Mais luñ nar a jox nit mu koy yóbbul yaayam, ñun ñu yóbbu ko sunu yaay, ndax ñun dañoo sonn. Ñun billaay walaay nu mu sonnee noonu lañ sonnee. Mais nit ki da ngay dimbali sa bopp bala ñu laa dimbali, dañ lay fekk si yoon bi. Man naa si yoon bi de, bu Siteu ñëwee lu ma fa fekk, lu ma fa jox maa ko moom. Mais lu ma joxul waxuma si, liggéeyam la, ñaqam la. Boo koy jàppale da nga koy jàppale te Yàlla tax nit ki, mais doo ko jàppale ngir wërsëg, ngir xaalis. Ñoom ñaari nekk ndoo woon si làmb di dem, ñoo nekk la woon si làmb di dem di dem di dem, ku si nekk daal ah yaay dem. Waay moom c'est que daf ñoo déggal, moom daf ñoo déggal, moo tax mu yegg si fi mu yegg si Siteu. Barki Alxuraan, xamul milieu te xamul appartement, musul dem ay milieu fecci, musul tëju si appartement, musul ay xamul sax ay suus, xamul ay tuux. Mais ñoom mbëri yoo lépp la ñuy def. Kon ñoom ñaar mun ñoo bokk jëm jëmukaay. Kii dafa am ñaanu, kii dafa am ñaanu waajur, am ñaanu ay kilifa yu baax. Si lu mu bëgg moom si lay dox.
Mais est-ce que yedd yërëm gërëmu ko?
Yedd.
Yedd gërëm gënu ko. Ni mu nekk problème bi mu am ne yaayam gaañu magal.
Ko yërëm da yërëm boppam, yërëmul boppam. Bu yërëm woon boppam kon du toog naan sama yaay bii dem kii sax kii yem la koy defee yi dem kii sax. Nit ki yow doo xaawi sutura. Boo bëggee ko la jàppale, boo bëggee ko la jàppale te Yàlla tax, doo ko wéer sa yaay, na ko wéer si sërif. Mais loolu mu wax si yaayam yëpp ay kàcc la, ay kàcc la. Bi yaay ji gaañoo dañ ko woo téléphone, si laa ko woo, bi mu feebaree si laa ko yóbbu.
Yaay gaañoo ko parce que yaay ci loxoom la.
Ñun duñu wax lépp, dañ lay cofal rek pour nga dégg ñu xam te xam ni moom àdduna bi nañ xam ni kii li muy wax ay duul la.
Ah, su ma déggee li wax yëpp dara amul.
Day fen, day fen, maa wax day fen. Te lii ma wax fii yëpp na ngeen ko dugal, maa ko wax. Moo ko def, lu mu wax, lu mu wax dañ ko koy dollil.
Ay jeex na.
Barki Serigne Sidi Mbacke moo ko def.
Doy na.
Loolu àdduna bi moom na góorgóorlu ji bul.
Doy na, amul leneen looy wax.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ziar nañ ñëpp, jaajëfal na ñëpp, ñu ngi kontaan ci ñëpp. Di ko jaajëfal Maam Thierno Birahim, ñu ngi koy jaajëfal. Wëcc aussi ñu ngi koy bégee bu baax a baax moom wëcc, di ko jaajëfal ah.
Waaw.
Acca nga nuyu sëñ bi, waaw.
Ñu ne sëñ Sidi Mbacke Alxuraan bu wér di nga wax nag, ñun ay doomam lañ, ñu ngi nii fi moom tuuma yàgg na si fii si taan bi moom. Wax dëgg Yàlla, fii da ngay gis sax chaque jour ki def lu baax nga xëy xëy ñu naan la lee wala lee. Di ñaanal sërif, Yàlla na ko Yàlla gaaw teggal nattu bi. Di wax nag Siteu moom, Siteu moom na fokkin si entraînement am, lu mu war a wax am na ñu ko waxal. Moom na tëj làmmiñam, moom sax du wax, ndax moom nekkul si yooyu affaire ñàkk fula yooyu, affaire jigéen yooyu nekkul si, du dàggasante. Mais maanaam bu dee dàggasante am na ñu ko dàggasanteel, bu dee xeex am na ñu ko xeexal, bu dee xuloo am na ñu ko xuloo, bu dee wax am na ñu ko waxal. Laa la wax, Siteu bu bëggee sax bu duggee si douche bi nañu woo ñu laab ko. Barke Serigne Bamba.
Thierno nga ne bu duggee fan?
Ci douche bi bu bëggee nañu woo ñu laab ko. Moo ko fa am.
Da koy jëli.
Ñenn ñii di wax ñii yëpp dañuy yàq der rek di ko.
Sunu roi bi dañ koy jëli jàmm gën, loolu la ñuy onk. Ñoom mënuñoo bëree sa quart de finale, huitième de finale mënuñu koo bëree. Laa la mbëru 500 000 lañ.
Mais roi bi du yomb de Thier.
Roi bi.
Modou Lo.
Ba boobu si kàttanu borom bi. Ba boobu si kàttanu borom bi.
Fii ci réew mi xam day dëbb réew ba réew mi.
Ba boobu si kàttanu Yàlla.
Waaw, baax na, gis def ñaari booy Boy Niang ak Ama Baldé.
Booy yooyu da nga ni booy yooyu ni Siteu. Nii bala ngaa yegg Pikine fooy jaar guy ga caaro yi nii Texaco jaake lalke dafa soree sax. Fi jàmm gën la. Waaw, ñun dañoo nekk si suufu kàmb gi. Te Siteu yëkkati na ko instant ba si kaw.
Mais tarkindaay da ngeen a ragal combat bi, waxagu leen ci dara.
Barke Serigne Sidi Mbacke, xam nga tax mënuñu see wax, xam nga tax mënuñu see wax. Ñee dañoo nekk nit ñu baax, di wax lu baax si ñun, di def lu baax si ñun. Ñun ak ñoom seq ñu dara lu dul Siteu ak Modou Lo la. Seen signature ah barke Alxuraan liñ si xaar dinañ si am liñ si, mais ñun ak ñoom supporters yi jàmm la ñuy wax si ñun, jàmm la ñuy wax si ñoom, jàmm la ñuy seq ñoom ba làmb ji passé. Waaw, mook Siteu nag bu ñu jàppee Modou Lo door ko mu sedd guyu, ñu jël ko yóbbu parcelle ñibbisi suñu roi kàttanu Yàlla.
Yàlla ñu fekkee jàmm salaam.
Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.